Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ndaka tey siiri sëñ Habiballah sama turando.
Alhamdulilah, macha Allah, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulillah. Aja mbokk yi, partagé leen live bi te tàppate ko, daa mel ne waxtaan wi mi ngi bëgg a tàmbale incha Allah. Partagé leen ko te tàppate ko. Képp kuy ab suufiyanke nanga ko partagé ab suufiyanke, képp kuy ab salafi nanga ko partagé ab salafi. Alhamdulillah. Ajo tàppate bu baax a baax tey partage. Léegi de xanaa mën nañoo tàmbali ndax na Saaliw wala ñu xaar tuuti partage yi bu baax a baax.
Waaw, xam naa nag li may soññaat rek mooy ñi nga xam ne def nga leen modérateur.
Déedéet, ñu tàmbale ndax
Ñi nga xam ne def nga leen.
C'est Habiballah day naam.
Waaw, Obaydu, maa ngi lay ziar di la nuyu di la ñaanal jàmm ak Habiballah, maa ngi koy ziar di ko nuyu. Xam naa dañuy tàmbali ndax Habiballah moom dafa am ay yitte, wax dëgg Yàlla waxoon na ko daal ba mu leer. Modérateur yi, li ma leen di dénk rek, yéen ay modérateur ngeen, dox leen ci ak maandu te bu leen dox ci ay tooñ wala dara. Képp koo xam ne saaga la wala mu wax naka sudut noonu, muté leen ko, yemale leen ñëpp rek ba débat bi jeex. Bu débat bi jeexee, incha Allah, ku nekk sol mbubb ba nga soloon. Ala kulli xaal, bismillah Cheikh Habib, kon kàddu gaa ngi noonu bu soobee Yàlla. Habib sax dafa dem pause, kon Obaydu dañ lay jox nga nuyoo. Obaydu nuyool, incha Allahu rabbi. Après.
Def mu pause, sama beneen compte bi moo def pause rek.
Waxtu wi sa ñaar yëpp a dem pause kay. Obaydu, bismillah, nuyool Obaydu, Obaydu nuyool.
الرحمن الرحيم، والحمد لله الذي جعل منهج أهل الوحدة مدارجا للسالكين إلى جنات رب العالمين، وجعل منهج أهل الإنكار أدعياء السلفية المعاصرة الوهابية مدارجا للسالكين إلى العكس. فإن خير الكلام كلام الله عز وجل، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة سيئة بدعة، بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، وكل بدعة حسنة في الجنة، أعاذني الله وإياكم من النار. Mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu di leen ziyaara, di ñaan sunu Borom bi tabaraka taala mu defal leen tawfiq te defal na ko ñëpp, di ñaan sunu Borom bi azza wa jalla mu nangul ñu sunu jaamu Yàlla. Di nuyu kilifa gi nga xam ne moo dirigé waxtaan wi muy Cheikh Habiballah, di nuyu ki nga xam ne mooy fas ne moom la ñu dénk saasi muy Cheikh Saliou, di nuyu sama naataango Cheikh Habiballah, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara, di leen jox kaddu gi ginnaaw ba ñu nuyoo. Barakallahu fiikum.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Xaadim ci nuyoo boobu. Léegi Cheikh Habiballah, bismillah, mën nga nuyoo buñ pare ñu dugg ci dem mawdu bi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Ñu tàmbali.
Ayca, léegi sëñ Saaliw, damaa xamul ñoom ñaar sax kan moo ci njëkk a tàmbali, waaye léegi damay wax rek charte yi nga xam ne moom lañu war a teg ak jëmmi li téere bi nga xam ne sëñ Xaadim Njaay ak sëñ Habiballah ci lañ war a def, moom lañ def am mawdu war cee débat tey jii, muy téere bu ñuy wax Jawahirul Maani. Tomb buñ ciy waxtaan nag mooy waxdatul wujud. Waxdatul wujud danañ ci wax, ki njëkk ñëw dana ci leeral lan mooy waxdatul wujud ci luxa ak ahlu suufa, maam suufi yu bu ñu waxee waxdatul wujud lan lañ ci namm, luñ namm ci loole. Loolu mooy tomb bu njëkk bi. Bu ñaareel ba mooy sëriñ Habiballah bu ñëwee dana wax ci téere bi nga xam ne mooy Jawahirul Maani ne dañ caa saxal waxdatul wujud, da caa nekk mooy waxdatul.
Wujud, ne daa sax ca téere ba. Bu paree saxal na waxdatul wujud ci boppam daa dëppoowut ak alxuraan, dëppoowut ak sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Léegi Sëriñ Xaadim Njaay itam bu ñëwee dana tontu ca loolee, wax ne waxdatul wujud de lu am la ci téere boobee, te daa doon pas-pas boo xam ne képp ko ko gëmul sax bu ko ci lislaam, moom loolu la jàpp. Dana saxal loolee, waaye dana dàq itam ne loolu nga xam ne dañ koy askanale téere bi ci di wax naan dañuy wax ne lépp lépp Yàlla, nee na loolu moo amut ci téere bi, te amul benn paas ci téere bi bu dul loo xam ne day dàq loole. Bu ñetteel ba mooy Sëriñ Xaadim Njaay dana ñëw saxal ne jëmmi téere yi nga xam ne dañ leen woowe as-salaf yi, seen téere yi ci boppam dañ cay fekk waxdatul wujud. Sëriñ Habiballah bu ñëwee dana dàq loolu. Léegi nag dafa amee charte yoo xam ne dañ koy teg njëkk ñuy tàmbale. Ba ci njëkk mooy yéen ñaar ku ci nekk wërta génn waxtu wi nga xam ne moom lañ ko may, bu ko ci kenn génn. Ku ci sa waxtu jeex, temps biñ la may rek da ngay couper sa micro, incha Allah. Ba ca topp mooy ku ci nekk ci ñoom ñaar day rek respecté sa morom te xam ne liñ séq nii muy waxtaan ci xam-xam rek ngir jariñoo, ngir sàkkoo ko tiyaaba, waaye jubluwuñ ca lenn. Moo tax lépp loo xam ne mën naa merloo nit ak yu mel noonu dañ koy tege ne, ndax loolu mooy tax ñuy man di débat yu bare bare bare, incha Allah, maanaam séq jàmm googa. Ba ca topp ci charte yi mooy amul kenn koy wax sa morom di ko dog, nga xam ne day wax nga ibbi sa micro di ko dog te fekk pareegut, loolu bu mu ci am. Xanaa lu mënta ñàkk, lu mel ne muy wax dara te tëfu ko, nga naan ko taf ko, wala nga koy laaj naan ko loolu foo ko wax, yooyu lu mën a ne na. Ba ca topp mooy kenn ci yéen ñaar bu mu génn mawdu bi ñuy waxtaane, maanaam buñ jëlee benn tomb di ca wax, kenn ci yéen ñaar bu mu ko génn, lu mooy ba dañoo pare ca tomb boobee, xanaa muy joxe ay misaal, xanaa mu cee joxe ay misaal. Léegi kon sëñ Xaadim, yow laay tàmbalee wala ci sëñ Habiballah ci?
Koo jox kàddu gi ci ñun ñaar rek, incha Allah azza wa jalla dana ko jël.
Ayca, bismillah. Kon damay njëkk a jox sëñ Xaadim, mais ki njëkk a tàmbale rek yaay mujjee, incha Allah.
Bismillahi rahmani rahim. Temps bi, bala ma fàttali, temps bi ñaata la?
Taxawal, sëñ Saaliw ana moom moo yor temps bi de seet.
Waaw, man kay maa ngi nii, maa ngi dégg Incha Allah.
Yéegal ko.
Léegi yéen ñaar yéen a xool ci lu ngeen juboo rek, yaa Habiballah.
Yaa ngi
Daa dem fantôme, dafa def fantôme, daa dem fantôme te yëg ko. Sëñ Saaliw, da ngaa dem fantôme, daa mel ni gisuma la de.
Ah, maa ngi fi de.
Non, mii Non, daa taf photo bi la taf.
Maa ngi fi de, Xaadim. Man maa taf photo bi, Xaadim.
Photo bi la taf.
Ah waaw, léegi da ngay def temps bi pour ko defee ñu koy bàyyi wala xel.
D'accord.
Ñaata minute ngeen waxtaanoon sànq nii sax? Woon bi ngeen di waxtaan.
Saa bi la xanaa audio yi mujj yi daa mel ni dama ko doon teewlu, mais teewlu ma ko woon teewlu gu ànd ak danaa ko déglu, mais du teewlu ma ko woon, dafa mel ni. Léegi Cheikh Habiballah, est-ce que duñ jël kenn ko ne 8 minutes rek wala 10 minutes, incha Allah azza wa jal?
Waaw, 10 minutes incha Allah, parce que waaw, labas, incha Allah, 10 minutes.
Baax na, jërëjëf aji, bismillah.
Tayib, léegi 10 minutes mooy loolu, mooy 10 minutes yi ku say wax jeex it ci ñun ñaar te di say 10 minutes su sañ ngaa joxe, waaye 10 minutes moom mooy li nga xam. Tayib, bismillahi rahmani rahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Mbokk yi, li ñu bëgg a waxtaane mooy lu aju ci waxdatul wujud. Bu ko defee, tomb bu njëkk bi, comme ni ko Cheikh Habib junjee, mooy ñu taarif, ndax alxukmu ala shay'i far'un an tasawurihi. Zolu yu ne dañuy wax ne maanaam bala nga ne naam ne fa, bala ngaa dem di liggéey, dañuy taarif la mooy waxdatul wujud, ndax waxdatul wujud day masala moo xam ne daa yàgg ci ñu koy bébentu ci terrain bi, fekk waxdatul wujud moom daa nekk lu wér. Kon taarifu waxdatul wujud lughatan ak istilaahan, bu soobee suñu borom bi azza wa jal, loolu mooy li nga xam ne fas kenn nañ cee ñëw. Waxdatul wujud nag, buñ koy taarif ci lughatan, baatu wixda lughatan la muy tekki mooy loo xam ne benn lay tekki, mooy loo xam ne dafa am benn, maanaam lenn lay tekki. Loolu boo demee ci maajim yi, xawamis yi, exemple nga dem ci lisaanul arab libni Manzur, boo demee ci mu'jam maqayisul lugha bi Ibn Faris rahimahullahu azza, day wax ne alwaaw wal xaa wa daal aslun waxidun yadullu ala al infiraad. Maanaam baatu waxda rek li muy tekki rek mooy Li muy tekki mooy lan? Mooy loo xam ne benn la. Mu'jam maqayis luga Ibnu Faris rahimahullahu azza wa jal. Kadalika boo demee ci Ibnu Manzour, Ibnu Manzour bi muy taarif li nga xam ne mooy al wujud ci lisaanul arab, boo demee ci lisaanul arab bi muy taarif li nga xam ne mooy daa wax ne wujida shay'un min al adam fa huwa mawjud. Al imam al Fayyumi boo demee ci Misbaaxul Munir day wax ne al wujudu xilaaful adam. Al wujud buñ ko wax wixda daal mooy lenn ci wolof, ci ay wolof. Baatu wixda mooy boo xam ne benn la wala ak wéet, maanaam cosaan la ci wolof mooy tigg ak wéet. Wujud mooy ak am, mooy ak am. Waaye danañ ko jëfandikoo nag jublu ci mbindeef yëpp. Léegi dañ jëfandikoo al wujud jublu ci mbindeef yëpp, loolu mooy li gën a bëri. Kon baatu waxdatul wujud luxatan mooy wéetuk ak am, maanaam wéetuk ak am. Boo dee ñu jëfandikoo baatub al wujud jublu ci mbindeef yi, maanaam nga xam dañ jëfandikoo masdar bi maana ismu maf'ul, mooy wéetuk amuk mbindeef yi, loolu mooy luxatan. Léegi istilaaxan nag dañuy dellu ci ahlu tasawuf ci jëmmam, ñu daan ñu koy feram fàcceel. Bu ñu jëmee ci ahlu tasawuf ci jëmmam, ñoom dañoo taarif lam mooy waxdatul wujud. Dinaa ci jël juróom exemple wala naa ci jël ñeent bu soobee suñu borom azza wa jal wala ba ñett. Ki ma ci njëkk a delloo mooy ki nga xam ne mooy alimaamul Qaashani. Alimaamul Qaashani ci téere bi nga xam ne moo tudd Lataiful Ilham fi kashfi isharati ahlil ilham, muy téere bu am solo boo xam ne li ko tax a jóg mooy maanaam terme yi nga xam ne waa tasawuf dañ koy jëfandikoo te xëy na ñi bokk ci tasawuf duñ xam terme yooyu noonu. Loolu moo tax a jóg téere bi. Moom Qaashani boo liggéey na ci liggéey bu rafet, liggéey bu rëy, te moom sufiyanke la. Boo demee ci Lataiful I'lam fi kashfi isharati ahli ilham ci volume 1 page 308, nee na wahdatu wujud yaani bihi adamu inqisaamihi ila alwajib walmumkin, wa dhalika anna alwujuda inda hadihi altaifa laysa ma yafhamu arbabu alulum annazariya min almutakallifin walfalasifa, fa inna aktharahum yactaqidu anna alwujuda aradun, bal alwujud allati dhannu aradiyatuhu huwa ma bihi taxaququ kulli mawjud. Texte bu gudd la, waaye li ci am solo rek mooy nee na wahdatul wujud ci istilaax bi mooy dañuy wax ne mooy ak mooy loo am goo xam ne mooy am gi ak am ak existe saa boo xamee ni nekkul ay xaaj, maanaam li ñu tuddee waajibul wujud ak jaizul wujud ak mumkin wujud, wahdatu wujud. Moo tax mu ne al mutakallimuun al falasifa niñ ko déggee ak ni ko waa tasawuf déggee daa bokkul. Moo tax boo xoolee di ko xaaj ñaar, ca ñaareel xaaj bi daa wax ne, xaaj bu njëkk bi daa wax ne ahaduha ictibaaru waxidiyatiha wa ixaatatuha wa shumuliha lil asmaa wal xaqaiq, wa hiya alxadratu tusamma martabat aljamc alwujud, wa thanihima ictibaaru annaha hiya aynu tilka alxaqaiq allati ishtamalat alayha wa axaata biha la xayr. Maanaam baatu wixda dañ koy melalee su dañ koy melal jëmm jiñ koy melal, jëmm jiñ koy melal dañ cee nam ñaar, mooy labal gi mu labal melokaani suñu borom bi tabaraka wa taala ak dëgg-dëggi réalité yi. Ñaareel bi mooy ñu ne jëmmi suñu borom bi azza wa jalla, jëmmi réalité jëmmi suñu borom bi azza wa jalla ak existatam mooy jëmmi réalité yooyu noonu yi. Noonu la ko al imam al Qashani rahimahullah feram fàccee ci téerim bii di Lataif al I'lam fi kashfi isharat al ilham ci volume 1 page 389. Buñ ci jógee dañuy dellu ci Cheikh Mas ba ñu fóore ju mag ci waa tasawuf, mooy Cheikh Abdul Ghani Nabulusi. Moom da cee taalif téere carrément tuddee ko Idaaxul Maqsuud fi bayaani wahdati wujud. Waaye nag maa ngi toxalee ci at tasawuf salafi bi nga xam ne Cheikh Moustapha Zaid moo ko taalif, mu toxalee ca téere boobu noonu, ndax daf maa sori, moo tax léegi moom ca téere ba lay toxalee ca koo ki nga xam ne mooy Abdul Ghani Nabulusi rahimahullahu azza wa jal. Abdul Ghani Nabulusi Habibu li ñuy wax déedéet, wahdatul wujud tekkiwut waa tasawuf tekki lu jubluwuñ ci lépp day lépp yàlla la, tekkiwut ne xar mi yàlla la, mbaam xuux mi yàlla la, fonce bi yàlla la, tekkiwut ne lay tamit yàlla la, maanaam tekkiwut ne maanaam yàlla ak jaam amu fi, maanaam tekkiwut ne dañ naan lee yàlla lee jaam la, déedéet, lépp da nekk yàlla, loolu tekkiwut. Li muy tekki mooy bu ñu ñëwee wahdatul wujud nangam lañ ci jublu mooy maanaam wahdatu shuhud. Nablusi rahimahullahu azza wa jalla boo demee ci wax idaaxul maqsud fi bayaani wahdati wujud, Cheikh Moustapha Zaid toxalee ko ci moom ci at-tasawuf salafi bi muy ferem fàcce day wax ni lañ ci jublu, li ci waa tasawuf jublu mooy lan? Mooy ne bi nga xamee ne amuk suñu borom bi tabaraka wa taala, bi ñu wahdatu wujud jubluwuñ ci lépp yàlla la, maanaam jubluwuñ ci lépp yàlla, lépp yàlla gi jubluwuñ ci fonce yeeg mbaam xuux yi dañ ko war a jaamu, déedéet. Lañ jublu ci lépp yàlla la mooy maanaam lépp loo xam ne dafa am ak amam daa dépendre ci amuk suñu borom bi azza wa jal. Lépp loo xam ne dafa am, amam nga du am xaqiqi, amuk majaasi la, te loolu mooy li wér, loolu mooy li wér. Ci dëgg-dëgg amul, ndax cos ci ndax sifatu laazima, melokaan wi nga xam ne moo taxoog moom dëgg-dëgg mooy ak ñàkk. Waaye bi nga xamee ne soob na suñu borom bi azza wa jalla mu feeñal ak màggaayam ak rëyam, suñu borom bi azza wa jalla daal di koy amal. Léegi am gim am nag comme nekkut am xaqiqi, Daa nekk am majaasi goo xam dañ ko aal te daa dépendre ci amuk Yàlla. Li fekk amuk Yàlla mi ngi fi, loolu day am. Li fekk amuk Yàlla bi fi dox, loolu dootul amati. Loolu moo tax ñu ne wahdatul wujud. Kon dëgg-dëgg am suñu borom képp ko am, waaye du jaam ñi. Jaam ñi am guñ leen àll. Moo tax al wujudul majazi la ñu am. Noonu la ko Naabulsi firee ci idaaxul maqsuud fi bayaani wahdatul wujud. Boo demee ci Ibnu Ajibata rahimahullahu azza wa jalla, moom it noonu la ko firee. Ibnu Ajibata moom doo ko feram fàcce, waaye tudde ko taqyidaan, benn ab taqyid la ci def di ko feram fàcce, waaye dama koy toxalee ci masdar boo xam ne da ko toxalee ci moom, mooy Cheikh Moustapha Zaid ci tasawuf salafi. Nga xam ne boo boolee ñoom ñett ñëpp seen wax mooy ñun waa tasawuf li ñu jublu ci wahdatul wujud mooy du caagee ne mbaam mi moo nekk Yàlla, déedéet. Buñ ne lépp Yàlla la, mooy lépp loo xam ne daa am ak am daa dépendre ci amuk suñu borom bi azza wa jal. Loola bu soxtoon ak amuk Yàlla gi, loolu du am. Maadaama mi ngi am rek, jàppal ne amuk suñu borom bi azza wa jal moo fi nekk. Te loolu bu soobee suñu borom, bu ñëwee ci ñaari partie bi, danañ indi dalil yi ko firndeel. Am na ay dalil yoo xam ne moo firndeel loolu yi bu soobee suñu borom bi azza wa jal, waaye dañuy taarif am loolu sax na ci Alquran, sax ci sunna, sax na ci sunna Yonent bi alayhi salaam laa njëkk wax bokk wax moo gën a wóor. Muy wahdatul wujud, jullit ñëpp dañ ko war a gëm, jullit ñëpp dañoo war a gëm wahdatul wujud. Léegi nag nii la ko waa tasawuf tekkee. Boo demee ci Qaashaani noonu la ko tekkee, boo demee ci Ibn Ajiba ni mu ko waxee sax noonu la ko tekkee, wa kadalika boo demee ci Abdul Ghani Nabulusi, te ñii ñëpp nekk ay sufiyank, ndax ahlu Makka adra bi shi'aabiha, ci idaaxul maqsuud fi bayaani wahdatul wujud noonu la ko firi ne lii la ñu jublu ci wahdatul wujud. Waaye pas lee mooy jëm, pas fonce bi jëmam mooy jëm Yàlla ji, déedéet. Dañ naan fonce bi ci jëmam amul, amul mooy amam gi amuk majaasi la, da ko àbb ci suñu borom bi azza wa jal. Bu dee beneen maana bi, loolu mooy wahdatu wujud as-saxiix, al maana as-saxiix li wahdatul wujud. Wahdatul wujud daa nekk ñaari façon: wahdatul wujud bu wér ak wérut. Ahlu tasawuf bi ñuy wax mooy bu wér bi. Bu dee wahdatul wujud bi nga xam ne nag mooy wahdatul wujud al mazmuma, nga xam ne boo ko waxee la nga ciy jublu mooy lan? Maanaam bëgguma wax ne lépp lu am daa dépendre ci amuk Yàlla gi, ba tax kon dëgg-dëgg am benn la, benn am moo am muy amuk Yàlla gi, yeneen am yépp daa dépendre ci amuk keneen, kon du amu xaqiiqi. Waaye li nga ci jublu mooy jëmmi xaj bi moo nekk Yàlla, jëmmi wanag wi moo nekk suñu borom, jëmmi mbaam bi moo nekk Yàlla. Loolu ci jëmmam saxut. Waa tasawuf la ñuy ëpp ci waa tasawuf. Waa tasawuf boo demee seen kilifa Imam Ghazali, Sha'rani, ñeneen ñi dëppoo na ci loolu pas-pasub kéefër la, loolu saxut. Te loolu Cheikh Habib sama nataango loolu la bëgg a saxal ci téere yi Cheikh Ahmad Tidiane. Ñaareel bi, bu ñëwee ci téere Sidna Cheikh bu soobee suñu borom azza wa jalla, danañ leeral ne loolu amut. Maanaam wax ne man Yàlla laa, kii ma jàkkaarool Yàlla la, mbaam mi Yàlla la, sàngara si Yàlla la, lépp daa nekk nu nekk Yàlla. Te lañ ci mooy jëmmi kii ci jëmma, man ki may jaamu kii la, kii moo sàkk jaam ñi, amul kii moo sàkk mbindeef fi, amul différence. Loolu newul ci téere Cheikh Ahmad Tidiane. Waaye loolu balañ ci ak Cheikh Ahmad Tidiane, loolu ñetti tomb bi la. Damay leeral ne lii may wahdatul wujud bii ma wax, waa tasawuf moom la ñu saxal te am nay firnde. Maa ngi xaar ba sama waxtu ñëwaat. Kon yaakaar naa loolu mooy li nga xam ne moo aju ci wàllu taarif. Tayib, léegi li des sama temps dama koy bàyyee. Barakallahu fiikum.
Jërëjëf sëñ Xaadim, sa temps bi mi ngi toll ci 9 minutes 24 secondes, yaa ko maye, am nga ci droit. Chabiballah, kon yow yaay ñëw, waaye nag laataa loolu rek, modérateur yi ñu ngi leen di gën a soññ rek ci ak mandute. Bu kenn wax Habiballah kàddu yu ñaaw, ku ko wax kàddu yu ñaaw mité leen ko, ku ko saaga mité leen ko, incha Allah. Ni ko noonu tamit sëñ Xaadim Njaay, bu ko kenn wax kàddu yu ñaaw, ku ko wax wala nga saaga ko, dañ lay mité. Jërë ngeen jëf. Waaw, mu commentaire gisaguma ci ay saaga, nii rek moo baax, ku saaga rek waaw yeewu leen ay loxoom. Bismillah Habiballah. Kon
Maa ngi laaj bala moo tàmbale, maa ngi laaj benn question boo xam ne ma datu laa koy laaj: ndax dagat na ci ñaar ñi nga xam ne ñooy munaqasha? Daf maa gis sànq si Habiballah laaju ma dara ne ma taf ko. Ndax dagat na ci ñaar ñi nga xam ne ñooy munaqasha, bu kenn ki wax, kenn ki bu bëggee lu gën a leer mën na ko taf ko, ndax loolu dagan na?
Waaw, loolu
kay dagan na kay, débat bi loolu.
Cheikh Habiballah nag caméra mënut a tàkk, maanaam moom li mu war a taf Cheikh Habib Cissé moo koy tafal moom bu ko defee xam nañ léegi gannaaw dagan na rek baax na. Aca bismillah.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Alhamdulilah. Léegi man saa yu mu yittewoo nga xam naa am na yoo xamante ni nag dama jàpp ni comme jarul def, parce que boo ko liiree ñëpp dinañ xam ni maanaam source bi moom dañ ciy dëppoo. Taarif bi nga xamante ni mën nañ ciy ñëw ci wahdatul wujud, dama koy toftal rek ci yow li nga wax ba pare, ndax ñaar ñoo am: waajibul wujub. Waajibul wujud mooy Yàlla subhaanahu wa taala nga xamante ni am nekkam mënta ñàkk. Mumkinul wujud, maanaam suñu nekk mënoon na bañ a am. Yàlla su ko neexoon moom rek moo fay wéet, du sàkk dara.
Donc ñun mënoon nañ am comme mën nañ bañ am, Yàllaa ñu amal ci coobareem. Waxdatul wujud nag mooy wujud, existence bi ñaar la. Yàlla dafa am existence boppam boo xamante ni faw mu am, mbindee fi am seen existence boo xamante ni mënoon na ñàkk, waaye Yàlla ci coobareem amal na ko. Waxdatul wujud kese la, maanaam benn la, amul ñaar, munoo ko am xàjj ak seen. Léegi nag mu feeñ ci sa wax ni dafa am ñaari dégg-dégg, waxdatu shuhud ak waxdatul wujud. Kon nga dégg ni waxdatu shuhud moom mooy gis-gis bi benn lay doon, que sufiyanke yi ñoom loolu la ñuy wax. Waxdatu shuhud, ñi koy wax di ko saxal dañ naan la loo gis dafa mel ni Yàlla ngay gis, maanaam da nga xam ni lii du jëmmi Yàlla subhanahu wa taala, waaye da nga mel ni kuy gis Yàlla. Maanaam boo gisee garab gi, garab gi du jëmmi Yàlla, du Yàlla, waaye da nga mel ni ku si gis Yàlla. Moo tax yéen saa saam bañ ko laajee ihsaan, dafa ni an taabudallah ka annaka tara, nga jaamu Yàlla ba mu mel ni yaa ngi koy gis. Waxul yaa ngi koy gis, ba mu mel ni yaa ngi koy gis. Ndax garab gi da nga mel ni ku siy gis kàttanu Yàlla, yërmande Yàlla, sagesam ak yërmandeem lépp, nga xam ni Yàlla mi ku am la, te da nga ko gisee ci garab googu, waaye nga xam ni garab gi du Yàlla. Ki ni nag wahdatul wujud nag dem ci xaqiqa bi, maanaam jëlul majaas, moom dafa wax ni lépp lépp Yàlla ci jëmmi boppam la. Léegi nag du ma sore ci taarif bi, mawtinu nizaa bi, incha Allah li ma am ci temps dama bëgg ngeen dencal ma ko ci mawtinu nizaa bi, bu fekkee mën na nekk. Mooy ni wahdatu shuhud boobu nga bëgg ni sofiyanke yi loolu la ñuy wax, boo delloo ci téere yi, en réalité wahdatul wujud la. Ndax wahdatu shuhud lenn ñoo ko wax ci salafiste yi, te lañ ca jublu mooy loo gis gisoo jëmmi Yàlla, waaye dafa mel ni yaa ngi gis Yàlla subhanahu wa taala. Kon taarif bi leer na, incha Allah mën nañ jàll ci niqaas yi.
D'accord.
Tayib. Léegi
D'accord, mais tamit foofu xa on may ma tuuti, may ma tuuti, may ma tuuti, incha Allah may leen ma tuuti. Taarif bi leer na, mais incha Allahu rabbi bu fekkee dañuy jàll ci beneen tomb tamit, yow Habiballah yaay njëkk a wax, nga àggale say 10 minutes. Ndax affaire moom noonu lay baaxoo, bu kii waxee 10 minutes, kay wax du 10 minutes, noonu lay baaxoo. Te presque 3 minutes rek nga fi waxagul. Incha Allah yow kon yaay ñëw ci beneen tomb nga àggale 10 minutes, soo matee kii soog a ñëw. Way la man noonu laa ko gisee daal. Sëñ Habib yaay xool.
Déedéet, maanaam moom daa wax ni maanaam 10 minutes yi njëkk yi moom daa wax ne lim ci war wax jeex na, maanaam moom 2 minutes yi la ci mën a wax pour ñu jàll ci beneen. Maanaam loolu daa wax ne lim ci war wax jeex na, maanaam loolu la wax. Wala Cheikh Habiballah waxoo loolu, maanaam sa 10 minutes yi mujj yi nga war na taaqil li ma doon wax dafa jeex.
Dama gis ni dañ nar def répétition, ndax niñ ko taarifee noonu la, juste que dañuy am wuute léegi ci mawtinu nizaa bi, moom mooy diggante waxdatu shuhud ak waxdatul wujud. Mais dama d'accord ak yow si waxdatul wujud ak waxdatu shuhud lu muy signifier. Donc est-ce que dama war a nekk di répété wu?
D'accord, waaye li may laaj rek, maam wax laajuma loolu. Li may laaj rek mooy man ndax sa 10 minutes, maanaam sa 10 minutes yi nga amoo am 2 minutes 59 yi rek nga ciy wax daal di jeexal. Bu ko defee man am naa lu ma war a taaliq ci lii nga wax, ndax jàpp naa ne njaxas la, am naa lu ma ci war a commentaire ba pare nag man maay jàll, ndax man fii nii maanaam ñaareel tomb bi man may mudda'i bi. Yow fan nga nekkee mudda'i ci Cheikh Ahmad Tidiane? Waaye ñaareel tomb bi comme man maay saxal ne ci sunna Yonent bi alayhi salaam waxda wujud sax na, loolu laa bëgg a indi. Ndax damay laaj rek ndax sa temps bii nii, sa 10 minutes yi, lii rek nga ci mën a wax, waaw wala déet? Bu fekkee waaw, kon dag may joxaat sama 10 minutes, man sax mën naa ko bañ a matal incha Allah, ndax li may indiwaat bariwut. Bu ko defee ñu jàll ci Jawahirul Maani incha Allahu azza wa jal.
Waaw, d'accord, incha Allah. Xam nga maanaam li ma ciy gis rek mooy da nga wax ni yéen bu ngeen waxee waxdatul wujud sufiyanke yi lañ ca dégg maanaam al wujudul majaaz yi, te wujudul majaaz yi boobu day dellu ci waxdatu shuhud. Ma gis ni loolu sax mu war a nekk suñu mawtinu nizaa, ndax li nekk si téere sufiyanke yi, masalan exemple bi ñuy jël tey Jawahirul Maani, nekkul majaaz, xaqiqa la. Donc al wujud, al waxdatul wujud ala xaqiqatiha. Donc du kon incha Allah taarif bi ñëpp xam nañ ko, ñëpp d'accord na ni moom mooy nekku maanaam li existé yëpp ñu xam ni benn la, amul ñaar, amul ñett.
Léegi nag mën nañ jàll ci incha Allah ci débat bi, parce que taarif bi ñëpp xam nañ ko léegi.
Léegi sëñ Obaydu, maanaam dafa mel ne ci moom ni mu waxee mooy da ngeen a dëppoo ci yéen, maam ni ngeen koy taarifee benn la. Léegi kon dañuy ñëw ci jàll ci tombub ñaareelu, sëñ Obaydu.
Xaaral ma wax ko léegi, comme moom daa nekk ci ay 10 minutes am, xaaral ma laaj ko. Déedéet, maanaam woote woo gi nga woote maa yow dëppoo nañ, loolu wérut. Maanaam man damaa war a taaqib ci da ngaa jël wahdatu shuhud daal ne mag wahdatu wujud du, maanaam du benn, maanaam seen turi du benn. Waaye dama ne la waa tasawuf ñii wax wahdatu wujud yépp wahdatu shuhud lañ cay tekki, te yow li nga tuddee wahdatu shuhud sax da nga cey juum, maanaam ni nga ko taarifee da nga cay def njuumte. Léegi yii ay commentaire la yoo xam ne bu sama àq ñëwoon ci laa koy commentaire. Léegi comme yow 10 minutes dañ la ko mayoon. Waaw kay.
Xaadim.
Léegi
Xaadim, comprendre naa li nga wax. Léegi Xaadim, ngir foofu tamit ñun ñu doxe ci ak maandu, kenn duñu ŋàññi, mooy 10 minutes yi faw rek Habiballah moom boo waree wax da ci dugaat, wa illa moom mu ne may naa la ko comme sànq ni nga ko mayee, bu boobaa ñu soog koo commencé waat. Loolu rek moo mën a am. Habiballah ne may naa la li des ci sama temps, wa illa moom mooy continuer waxam ba 10 minutes mat. Loolu mooy ak maandu, incha Allah. Habiballah, yow yaa war.
D'accord, léegi Habiballah, sa 10 minutes li ci des da nga ma ko may, bu ko defee ma def ko ab taaqib, après ñu jaar ci deuxième point.
Non, xam nga ni def Habib, bul tijji. Maanaam Xaadim, bu ñëwee ci deuxième point, bu fekkee yaay njëkk a wax, bu la neexee sa commentaire bi nga, maanaam li nga bëgg a commentaire nga boole ko ak li nga war a wax, maanaam nga boole ko ak li nga war a wax ba pare nga dugg ci biir thème bi, incha Allah. Dañ koy tàmbalaat ku ne 10 10.
Tayib, léegi man maay wax wala?
Waaw, d'accord, yaay dem.
Ajo, léegi si Habiballah, xam nga boo gisee maanaam.
Xaadim, bala ngaa wax damay laajte ndax damay continuer temps bi wala damay commencé waat.
Non, da nga koy commencé waat, ku ne tàmbale waat temps bi, ku ne 10 10, commencé waat.
Léegi Commencé waat ko,
Waaw, mais loolu Faaw loolu bala moom faaw ñu dégg ci kàddu Habiballah ndax mayee nag li des wala mayu ko ba pare.
Commencé waat ko, waaw.
Waaw.
Habiballah.
Waaw, xam nga définition mënuñu si def 20 minutes. Définition rek. Moom mu def 10, ma def 10.
Waaw, léegi mayee nga li des ci temps bi wala ba pare?
Après
Loolu mooy laaj bi.
Voilà, man wax dëgg fa Yàlla, taarif bi d'accord naa ceeg moom. Li ma wuuteeg moom mooy li mu ni waa tasawuf ñoom majaas lañ ko jàppee, alors que man xaqiqa laa jàppee ni tasawuf foofu la ñuy waxee. Kon loolu comme kon foofu la ñu am mawtu nizaa, te loolu ci débat bi lañ koy fasantikoo. Kon ma je pense mën nañ jàll ci beneen tomb.
Léegi maanaam yow si Habiballah, li nga mujjee wax nii, maanaam yow lii nga mujjee wax nii, man dama cee am ay commentaire, maanaam man daam lu ma ciy weddi ak lu ma ciy saxal. Maanaam dëppoo gi nga bëgg wax ne man ak yow dëppoo nañ, man dama bëgg commenter ci ne man ak yow dëppoo wuñ. Ba tey jii maa ngi penku, yaa ngi sowwu. Maanaam man dafa am lu may taaqib li ngay jot a wax ne li muy tuuti tuuti, man am na lu ma ci war a commentaire. Maanaam man loolu laa bëgg a wax.
Kon Am nga 10 minutes. Xaadim, kon doxalal, am nga 10 minutes.
Am na nu Am na nu muy demee sama 10 minutes yi, maam 10 minutes moom yow yaa ko moom. Yaay xool li nga wax, li nga bëgg wax bu jeexee te 10 minutes sax mën nga koo joxe daane maye naa ko, waaye sa 10 minutes moom say 10 minutes la. Bu neex comme sànq ni ma waxee 9 minutes mu def ay secondes ma mayee ko, yow nga waxee 2 minutes maye 8 minutes, loolu yaa ko moom. Tey bi ci njëkk mooy Cheikh Habiballah, boo gisee ab taarif dafa am solo, bàyyil mu dem. Cheikh Habiballah, ab taarif dafa am solo, ndax usul yu ne dañ koy wax alxukmu ala shay'i far'un an tasawurihi. Bëri na ñoo xam ne ñi ngi wax, ñi ngi naan waxdatu waxdu te xamuñ lii waxdatul wujud. Léegi nag comme yow en tant que salafi da ngaa dégg waxdatul wujud, nga déggee ko xëy na mashayikh ñi la ko jàngal wala manhaj bi nga tënku moo la ñu présenté la waxdatul wujud, ne waxdatul wujud daal mooy xaj bi Yàlla la, mbam xuux mi Yàlla la, foos bi Yàlla la, awra yi Yàlla la, nangam, wal iyaazu billahi azza wa jal. Maanaam lu ñuy wax Yàlla ak jaam amul. Comme yow da nga koo déggee nii nag, bala ngaa dugg ñuy munaqasha, damay bañ bala faaw bala ñoo munaqasha day fekk ba damay fexe ba ñu wuute, fexe ba nga jaar penku, man ma jaar sowu, ba yëfi leer, ba mu leer nañ jaar nga penku, ma jaar sowu. Boo ko defee nag ñu yëg ko. Waaye lii nga wax ne man ak yow dëppoo wuñ ci, dëppoo wuñ ci. Yow lii nga wax, ñun waxuñ loola. Man dama laa delloo ci ay borom yi xam-xam, dama laa delloo ci Qaashaani, delloo la ci Ibnu Ajiba, delloo la ci Idaaxul Maqsuud bi nga xam ni Ibnu Nabulsi, Abdul Ghani Nabulsi. Maam comme tomb yi bi ma koy bind, dama cee bindoon taarifu waxdatu wujud inda suufiya, ndax ahlu Makka adra bi shi'aabiha te ab léegi booy xamre, maanaam booy taarif waxdatu wujud, da nga ñu leeral maam mbokk yi bu yaakaar ne munaqasha man ak yow dañuy leeral mbokk yi waxdatul wujud de mooy nangam ci wolof. Léegi nag moom lañ bëgg a munaqasha. Léegi man dama ne la waa tasawuf, dama la indil ñett, ne la waa tasawuf nee nañ liñ jàpp ne mooy waxdatul wujud mooy du caagi ne mooy mbaam mi Yàlla la, xaj bi Yàlla, sàngara Yàlla la, du caagi ne mooy Yàlla am, maanaam jaam ak Yàlla amul, li fi nekk yëpp daa nekk Yàlla. Lu ñu wax naan lii jaam la, lii jaam la, lii Yàlla la, maanaam wax waa tasawuf waxuñ loola.
Bal sax ñi ëpp kilifa yi tasawuf yi ña jiitu dañoo dëppoo ci takfir ñi ko doon wax, tàmbalee ko ci Ghazali, Sha'rani, si Ali al-Xawaas, si Ali al-Xawaas, ba ci sax Cheikh Ahmad Tidiane. Danañ ñëw bu soobee suñu borom azza wa jalla. Cheikh Ahmad Tidiane bokk na ci ñi leen takfir, maanaam ñi leen génn ci buntu boobu. Danañ ñëw bu soobee suñu borom azza, dañoo dëppoo ci takfir leen. Léegi nag li ma bëgg a leeral foofu mooy nga bëgg a xam ne dëppoo wuñu man ak yow. Yow da ngaa wax ni wahdatu shuhud mooy loo gis Yàlla nga cay gis. Déedéet, da nga juum. Loola xaw ma fan la de, xanaa inda salafiya.
Waxuma loolu de, dafa mel ni dama ni loo gis dafa mel ni Yàlla nga siy gis.
Waaw, kon xaaral ma waxee ni nga ko waxee. Yow da ngaa wax ni wahdatu shuhud.
Xaadim buy wax, Habiballah, xaadim buy wax da ngay noté, bu paree incha Allah sa temps.
Non, Sëñ Saliou, Sëñ Saliou.
nga
Dagan na, dagan na, lim def dagan na, lim def dagan na, lim def dagan na, dagan na, waaw, dagan na.
Maam Loolu dagan na.
Ay jokkoon bismillah.
Dagan na, waaw. Tayib, dagan na. Maanaam problème bi mooy, Cheikh Habiballah, comme sànq li nga wax ne comme ni nga ko defaraate, nga ni wax dëgg da nga mooy loo bi day mel ni Yàlla ngi gis. Dama ne la loolu wérut. Ah, bu fekkee ne da nga sukkandiku ci ni ko waa almanhaju salafi déggee, waa loolu de d'accord. Waaye maanaam bu dee wax dëgg wujud indi suufiya nga bëgg a taarif, définir comme ni ma ko bindee ci kii bi, loolu nga ci wax dara wéru ci. Loolu waxul loola. Boo demee ci Ibn Ajiba, bu ñu delluwaatee ci téere yi, kenn waxul ne mooy lépp lu gis Yàlla nga cay gis. Déedéet, waxuñ la loola. Liñ la wax mooy te an-Nabilisi, Abdul Ghani Nabilisi rahimahullahu azza wa jalla, wax ko ci téere bi mooy, xaar ma jàngat sax ibaara yi. Nee na maanaam bi nga koy fir, nee na ci idaaxul maqsuud fi bayaani maana wahdatu wujud, ab téere la bu mu ci taarif. Man maa ngi toxalee ci masdar bi toxalee ci moom muy at-tasawuf as-salafi, Cheikh Mustafa Zaid. Nee na inna jamii al awalim kulliha ala ixtilaafi ajnaasiha wa anwaa'iha wa ashxaasiha mawjudatun min al-adam biwujudi llahi taala la binafsiha, mahfudun alayha alwujud fi kulli lamhatin biwujudi llahi taala la binafsiha, wa ida kanat kadhalika fa wujuduha alladi hiya mawjudun bihi fi kulli lamhatin huwa wujudu llahi taala la wujuda العوالم كلها، فالعوالم كلها من جهة نفسها معدومة بعدمها الأصلي، وأما من جهة الله تعالى فهي موجودة بوجوده تعالى، فوجود الله تعالى ووجودها التي هي موجودة بوجوده سبحانه وجود واحد، وهو وجود الله تعالى فقط، وهي لا وجود لها من نفسها أصلا، وليس المراد بوجودها الذي هو وجود الله تعالى عين ذاتها وصورها، بل المراد ما به ذواتها وصورها ثابتة في أعيانها، وما ذلك إلا وجود الله تعالى بإجماع العقلاء. وأما ذواتها وصورها من حيث هي نفسها مع قطع النظر عن إيجاد الله تعالى بوجوده سبحانه وتعالى فلا وجود لأعيانها أصلا. Lii mi ci idaaxul maqsuud fi bayaani maana wahdat wujud li Nabilisi ci page 4 wala ci page 4, waaye maa ngi koy toxalee ci tasawuf salafi ci page 226 li Mustafa Zaid. Li ma la wax dafa leer la ne la maanaam faaw nga dellu ci lii. Maanaam waa tasawuf nee nañ ñun lii may wahdatu wujud fa ñun. Léegi lii nga bëgg wax, lii nga firi ne mooy wahdatu shuhud, lii mooy wahdatu shuhud fa ñun, te wahdatu shuhud bi, wahdatu wujud ñun bi ñuy wax wahdatu shuhud lañ ci namm, te wahdatu shuhud mooy lii. Kon wax gi nga wax ne wahdatu shuhud mooy nanga ba pare naan mën a dëppoo ci, déedéet, dëppoo wuñ ci. Li nga wax du loolu. Ñun wax ñi mal tox yëpp kenn waxul loolu. Moom dalaa wax ne la mboolem li Yàlla sàkk ak seeni façon ni muy wuute ak seeni jëmmu am na de, existe na de, waaye existe gi daa Yàlla bi muy existe daa jóge ci ak ñàkk, ci ñàkk existe. Waaye existe gi mu existe daa dépendre ci amuk sunu borom mi azza wa jalla, waaye moom du jëmmam moo existe, moom moo jëkk existe, daa dépendre ci existe Yàlla gi. Nga xam ne li fekk Yàlla ngi fi rek, existé gi day mel ne ab bant boo xam ne existe Yàlla gi moo ko téye. Bu fi existe Yàlla nekkatul, moom dootu fi nekkati. Kon bu fekkee ni noonu la demee, naa weddi si may wax mu ne bu fekkee ni noonu la demee, kon am existé gi mu am, nga xam ne daa existé te bépp saa seen saa soo xam ne existé Yàlla jóge na fi rek, moom dootu fi nekkati. Kon dañuy xam ne kon moom existé gi ndeke du existé dara, du existé xaqiqi, existé majaasi la. Maanaam moo tax ñu ne kon Yàlla doo nga fi nekk, ndeke yi mbir yi amaat yi yëpp seen ak am daa dépendre ci amu Yàlla. Moo tax ñu ne Yàlla doo nga fekk. Moo tax mu ne laa wujuda aaxar li ghayrillah, amul dara lu amaat lu dul Yàlla, ndax leneen li amaat yëpp daa dépendre ci am suñu borom. Kon am gi benn la, lii lañ ci jublu. Moo tax mu ne fal awaalimu kulluha min jihati nafsiha maadumatun bi adamiha al asli. Li Yàlla bind lépp ci jëmmam, boo xoolee dépendre ci jëmmam, moom daa existé wut, daa ñàkk. Lii nag la mooy dalil bi? Ana la mooy dalil bi? Dalil bi mooy, damay joxe dalil bi nag incha Allah, boo ci taaqiba ñu doo ko ñu jàll ci Cheikh Ahmad Tidiane. Dalil bi mooy lii am na dalil, maanaam wahdatu wujud bii ñun moom la ñuy wax, te wahdatu wujud bi dafa am dalil, daa sax ci Alquran. Képp ku gëmul wahdatul wujud génn nga ci lislaam. Daa boo demee ci Musnad Imam Ahmad bin Hanbal, xadis bi xam naa ne xam nga ko, boo soxlaa Ma tafal la ko. Mi ngi ci Buxaari, mi ngi ci Ahmed. Jër ma koy taf nag, bul posé tafuma de. Maanaam may bàyyi ba mu laaj ma ko, te ndax su ma ko waxee dina ko xam ndax siiw na. Yonent asam daa wax ne asdaqu kalimatin qaalaha shaacir kalimatu lubaydin ala kulli cheyin ma xala allahu baatilu wa kullu naimin la maxaalata zailu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam nee na, xam nga Labid ibn Rabiat al Amir daa waxoon ni lépp loo xam ne du Yàlla rek, loola ak neen la, baatil, maanaam loolu ak neen la. Ak neen nag ci aslub luxawi mooy loo xam ne daa amul. Ab saxaaba moo wax ne lépp lu dul Yàlla amul. Baatu baatil buñ koy firi, xaar ma yóbbu la ci lisaanul arab bu al imam Ibn Manzur rahimahullahu azza wa jal pour ñu kii teel temps bi foofu ma jukki kii bi. Lisaanul arab lil Manzur laa bëgg a jukki. Naam.
Mbokk yi suuf tàppate leen te partage te bàyyi tappale yi. Waa ji nee na ngeen tàppal te bàyyi, ngeen tàpp te bàyyi tappale yi.
Lisaanul arab lil imam Ibn Manzur. Tayib.
Ku saaga
Léegi bàyyil mu dem. Boo demee ci lisaanul arab ci page 302, xarful baa mi ngi nii ma tiim. Boo bëggee ma taf ko, waaye su ma ko waxee da nga xam li nga wax. Boo ko sàkkoo rek ma taf ko. Nee na baatu batala, batala shay'u yabtulu butlan wa butulan wa butlaanan, lañ ca nam moom mooy dhahaba diyaan wa xusran fa huwa baatil. Te loolu koy gën a firndeel mooy lan? Mooy li suñu Borom wax: yaa ayuha alladina amanu inna kathiran min al ahbaari wa ruhbaani la yakuluuna amwaala annaasi bil baatil. Al baatil ci aslu luxa bi mooy loo xam ne daa amul, maanaam ay neen la, maanaam dañuy lekk seen alal ci wax joo xam ne existe wut. Xam nga loolu mooy li wér. Kon ab saxaaba moo taxaw ci kanam asaab ne ko lépp lu dul Yàlla loola existe wul, loola ak neen dafay newul, lépp lu dul Yàlla rek ak neen la. Yonent asam daal di koy dëggal, daal ni asdaqu kalimatin qaalaha shaa'ir kalimatu Labayd ibn Rabiat al-Aamiri. Baat bii de mooy baat bi wér a wér. Kon Yonent bi alayhi salaam nee na baat bi gën a wér bu ab waykat di wax mooy nga wax ne mooy Labayd di wax, te ma wax jooju mooy lépp lu dul Yàlla rek loola néew fi, loolu ak baatil la. Baatil nag ci aslu luxawi mooy loo xam ne dafay newul, dafa maanaam dafa dem ba xusur, dafay newul. Te li koy firndeel mooy inna kathiran min al ahbaari wa ruhbaan la yakuluuna amwaal annaasi bil baatili, maanaam dañuy lekk alal nit ñi ci wax yoo xam ne la ñuy wax existé wul. Kon al baatil gannaaw mooy lu existé wut ci aslu luxa bi, bu ñu delloo ci maajim yi, te yit asalaam te ab saxaaba nee na lu dul Yàlla amul, yit asalaam daa koy dëggal. Loolu mooy firndeel ne kon waxdatu wujud dafa am dalil. Waxdatu wujud inda suufiya, al muraad bi waxdatu wujud inda suufiya alladi yucabiruhu bacduha, yani bacdu suufiya anha bi waxdatu shuhud, loola dafa am dalil. Waxdatu wujud nag bi nga xam ne nag amul dalil te moom lay dàq bu soobee suñu bi ak Cheikh Ahmed Tidiane mooy ban? Mooy waxdatul wujud al mazmum boobu nga xam ne moom la al imaamu Razi, moom la Nablisi askanal Razi. Gis ma fi ko Razi bind, waaye Nablisi moo ko askanal Razi, moom la Nablisi askanal Razi na Razi moom la wax ne nafiq yi ak zanadiq yi moom lañ gëmoon. Naam.
Xaadim, affiché ma lisaanul arab si baatil, affiché ma lisaanul arab.
Xaar ma taal ko.
Kii téye na taa bi. D'accord, ah d'accord. Sa kanam gu ñaaw gi ngay àndale te indi caméra, taala caméra ginnaaw bi. Moom da xamul ni ñuy taali caméra kanam ak ginnaaw. Seet tet tet, xaw ma kañ ngay xam dara ci téléphone rek.
Tayib, da nga yàq der rek. Léegi lii mooy lisaanul arab libni Manzour, page 302. Batala, batala shay'u yabtulu butlan wa butulan wa butlaanan dhahaba diyaacan wa xusran fa huwa baatilun wa abtalahu. Yuqaalu dhahaba damuhu.
Wala del traduire, del traduire, traduire s'il te plaît.
Tayib, batala.
Batala yabtulu dhahaba, naam.
Tayib, nee na batala neen na, mooy yàqu na. Xam nga baatu batlaan, baatil ak neen lañ koy tekkee. Kon maadi bi da nga koy firee batala neen na, ash-shay'u mbir ma, yabtulu butlan.
Bul wax neen la, bul wax neen la, demal ci lim ko firee, parce que yow ya ngay firi lisaanul arab, moom batala dafa ko firi, demal ci lim ko firee ba pare.
Falaa jëm si, falaa jëm si, fala wala maanaam li ma jànge, damaa jàng nga ma firi ma. Boo ne su ma jàngee nga daan ne firil, Day mel ni li ma tàmbalee jàng li ma firil. Bu fekkee da ngaa bëgg fi, fii laay tàmbali léegi. Bismillah. Dhahaba dayaan wa xusraanan. Dhahaba dayaan wa xusraanan mooy dem na, dem na ci ak cànkute, nga xam ne cànku na, maanaam sànku na. Lu sànk mooy loo xam ne dafa dem daal di sànku. Wa xusraan ak perte mooy loo xam ne dem na, sànku na, perte na.
Fan la neen nekk fii?
Teel, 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 temps bi, temps bi, temps bi. Dafa mel ni kii moo dugal moo.
Fexeel ba génnee neen fii, après dinaa ci tàqib wax la lan
Est-ce que doo bàyyi ba sa temps, est-ce que doo bàyyi ba sa temps ñëw nga tax ci?
C'est Habiballah, Habiballah, am nga droit moom bu waxee loo xam ne da am nga droit bu waxee loo xam ne da nga jàpp ne du noonu, nga laajaat ko ko. Fexeel ba xam ni mu ko waxee rek. Boo xasee ba xam ni mu ko waxee, noté ko. Bu ñëwee, bu fekkee du noonu, nga leeral ko, incha Allah.
Waaw, yaakaar naa loolu moo gën, ndax sànq laaj bi ma doon laaj jël na ci sama temps lu bare bari, mais garaawul. Maanaam l'essentiel rek, li ma jublu wax rek mooy batala mooy loo xam ne dem na, sànku na, neen na. Ma daal di indi ab laay bu ko gën a dëgëral: yaa ayyuha alladina amanu inna kathiran min al-ahbari wa ruhban la yakuluna amwal nas bil batil. Mooy ñoo xam dañuy lekk alal ci ak neen, mooy loo xam ne daal dafay amut, daa dem.
Jërëjëf Xaadim.
Bismillah, barakallahu fikum.
Jërëjëf, incha Allah, incha Allah. Habiballah, da ngay ñëw. Habiballah, da ngay ñëw léegi. Li Xaadim di wax, comme li la Cheikh bi wax rek, dellu noté rek. Soo ñëwee nga leer ci quoi, nga soo ñëwee nga leeral ko, mooy gën, incha Allah. Léegi am nga 10 minutes, Habiballah, bismillah, doxal.
Waaw, jazakumullahu xayran. Xam nga Xaadim moom dafa taf lisaanul arab. Boo tafee lisaanul arab, dictionnaire la, mu ni la batala butlaanan, mu commencé déjà di traduire à la place de lisaanul arab. Da ngay bàyyi lisaanul arab wax la lan la ci jublu. Dafa ni la baatil boobu wala batala la, lu muy firi mooy dhahaba diyaan. Dhahaba diyaan mooy dem na ci perte. Perte ak neen bokkul, comprendre nga? Kii kenn booy commerce, ñu ne la perte nga, ça veut pas dire que dafa neen, dafay nekk mais nga perte. Xusraan mooy lu ñu perte, lu ñu perte ba tey, comprendre nga? Mais neen ak perte dafa jotewul dara. Léegi al adamu boobu noonu mooy neen, amul fenn foo xamante ni dañ ko mën a traduire bu baatil boobu, dañ ko mën a traduire moom mooy neen. Yonent bi saa sam lu mu wax Labib ni asdaqu ma qaalahu shaa'ir kalimatu Labib ala inna kulla ma xala allahu baatilu. Baatil boobu moom mooy li nga xamante ni yuqaabilu alxaq, dalika bi anna Allaha huwa alxaq wa anna ma yad'uuna min dunihi albaatil. Yàlla nee na da ngeen, Yàlla foofu day wax ak da ngay gis benn xërëm boo xamante ni ñëpp xam nañ ni existé na, mu ngi nii nga koy làmb, nit ki dem di jaamu xërëm boobu. Yàlla ni Yàlla moom mooy dëgg bi, lii ñuy jaamu buwal baatil du dëgg. Baatil mooy lu dul dëgg. Ci dinaa la wax lan moo tax baatil, ñu ne la lépp lu dul Yàlla du dëgg. Loolu bu ñu ko waxee, il faut que nga comprendre ce qu'on appelle l'absolu et le relatif. Absolu moom mooy Yàlla rek mooy dëgg ci absolu. Lépp lu dul moom sa dëgg relative la, parce que doo dëgg ci absolu. Loolu lan lay firi? Mooy Yàlla subhaanahu wa taala, lépp loo ko askanale ci sifaatam ak na mu mel, dëgg absolu lay nekk. Boo nee Yàlla dafa mag, dafa Yàlla moo gën a mag, wala Yàlla dafa am doole, Yàlla dafa am kàttan, loolu dëgg absolu la. Amul benn échelle de mesure boo koy natt muy faux. Alors que yow soo ñëwee nga ni Xaadim Njaay dafa njool, loolu la fa muy neenee moo ëpp fa muy doonee dëgg. Xale bi nga xamante ni dafa tuuti, am 3 ans, boo ko nee Xaadim dafa njool, day teen ci kaw ni dëgg, est-ce que Xaadim dafa njool? Basketteur bi nga xamante ni daf la tiim, soo ko nee Xaadim dafa njool, dana la déedéet, Xaadim njoolu, dafa gàtt. Montagne bi, boo ko nee Xaadim dafa njool, mu ne dafa gàtt. Asamaan bi, boo ko waxee Xaadim dafa njool, mu ne dafa gàtt. Maanaam loolu dalay wan ni lépp loo saxal leneen lu dul Yàlla mënta nekk vérité absolue. Ci échelle de relativité rek ngay xame ni loolu mën na am. Mu ne Yàlla nag mu ni dalika bi anna Allaha huwa alxaq wa anna ma yad'uuna min dunihi albatil. Yàlla rek mooy dëgg absolu bi, lépp lu dul Yàlla du dëgg ci absolu. Donc da ngay xam fi misaan bi di waxee, mais waxuñu la xërëm boobu existé wul. Xërëm bi yaa ngi koy làmb di ko daj, existé na, nekkul adam, parce que Yàlla sàkk na ko pare. Wal xalqu mooy ijaad minal adam.
Déjà sàkk rek bi Yàlla sàkk, sàkk mooy jëlee dara ci loo xamante ni amul woon nga amal ko. Donc Yàlla amal na ko ba pare. Léegi bu ñu amalee dara ba pare ni la loolu baatil la, mënul nekk neen, am na waaye du dëgg. Noonu lañ koy comprendre. Léegi ñun li nga xamante ni dañ koy taarif ci ittihaad, danaa la indil waxu Cheikh al Islam Ibn Taymiya ci Majmuul Fatawa, tome 10, page 59.
Teel ko temps bi, teel ko temps bi ma sa toxlu, teel ko temps bi ma sa toxlu foofu. Gannaaw dagan na. Cheikh Habiballah, maanaam li ma bindoon ci texte bi, li ma dama lay fàttali li ma bindoon ci texte bi ci groupe bi, nga gis ko, Cheikh Habib Cissé gis ko, te nga ne moom nga mujj d'accord ginnaaw ba ma xadafee yenn tomb ya. La ma ca bind mooy, di la fàttali, la ma ca bind mooy taarif waxdati wujud fi istila fi yani fi mustalahi suufi, noonu laa ko bindee. Xam naa Ibnu Taymiya nag, maanaam benn, maanaam Ibnu Taymiya ci jëmam, maanaam ay waxam ci ittihaad, loolu nekku taarifu, maanaam ay waxam ci waxdatul wujud léegi nekku taxaa da ngaa jaawale texte bi ma bind sànq bi nga gis ko. Li ma ci bind mooy taarifu waxdatul wujud inda suufiya fi mustalahi suufi. Léegi da nga may delloo ci benn téere suufiyank boo xam ne moo taarif waxdatul wujud, waaye pas Ibnu Taymiya. Moom laa bindoon sànq ci texte bi, maa xaw ba xam da nga koo fàtteem déet.
Waaw, d'accord naa, mais man dama jàpp ni suufiyanke yi dañuy daw res, c'est-à-dire te dina feeñ ci waxtaan bi, dañuy wax dara ba wax ji ferenku laaj, ñu dem ni noonu waxuñu loolu, lii lañuy wax. Ñun tuuma bi nga xamante ni da ngeen ko tuddee tuuma, ñu leen koy tuumaal, dama bëgg nga xam ni ci man définition bii laay wax ni moom la ñu wax, te définition boobu moom ngay fekk ci seen téere yi. Kon ala kulli
Waa d'accord, léegi waa d'accord, léegi loolu da nga ma koy indil ci man ci samay téere, maa da nga koy indi ci téere sufiyank, waaye pas Ibnu Taymiya. Léegi maanaam boo bëggee taarif, ndax li ma bindoon ci texte bi, maanaam man li ma bindoon ci texte bi ba nga ne ma d'accord naa.
Maanaam lii nga xamante ni may wax ni Ibnu Taymiya wax na ko, incha Allah di nga ko fekk ci Jawahirul Maani mu fees ci dell. Donc foog d'abord nga déglu sama taarif, parce que dafay am, incha Allah dafay am dëppoo ci li nga xamante ni dañ koy niqaash après.
Waaw, d'accord. Waa léegi da nga kon bu fekkee am mi ci Jawahirul Maani, da nga may indil ci taarif Jawahirul Maani, da nga koy indi ci Jawahirul Maani mu nekk ab taarif, pas Ibnu Taymiya. Maanaam mujam bi, maanaam référence bi na nekk masdar suufi rek, ndax loolu laa bindoon daal, ñu bàyyi ko xel, ñu loolu laa bindoon. Est-ce que wax?
Moom ala kulli xaal dama yàkkamte ñu dugg ci sujet bi, taarif yëpp après dinañ ci duggaat man, parce que tey Waxdatul wujud, waxdatul
Bismillah. Léegi naa la bàyyi nga wax li la soob gannaaw sa temps la, mais dama doon fàttal rek.
Waaw, d'accord, dama bëgg wax ni ñi nekk ci mbedd bi di naan café sax tey xam nañu luy waxdatul wujud, mooy lépp Yàlla la, xaj bi Yàlla la.
Bàyyil ko mu dem, maa ngi lay bàyyi nga dem, bàyyil ko temps mu dem, maa ngi koy bàyyi mu dem.
Voilà, moo tax man taarif bi, pour man bu ñu naree def 20 minutes ci taarif sax jaru ko. Waxdatul wujud mooy pas-pas bu naan lépp benn la, Yàlla rek moo fi nekk. Léegi nag ndax loolu pas-pas boobu nekk na ci sufiyanke yi wala nekkul ci sufiyanke yi? Man pour man bu ñu bëggee débat bi intéressant, taarif bi dañ ciy jàll dem. Mais tey jii xoolal, ñu ngi commencé, imagine 23 heures jot nañu bëgg nekk ci taarif, te man lii laa doon bañ. Boo xoolee sama nuyoo sax, alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, bismillah nañ tàmbali, parce que dama bëgg ñu sakkanal temps bi pour vraiment mën a discuter ci sujet bi.
D'accord.
Waxal, waxal.
Léegi
Bismillah.
Est-ce que bëgguñ ñu dugg ci jëmme mawdu bi?
Nañ dem ci.
Nekku mu dugg, maanaam 10 minutes am la wax lu ko soob, incha Allahu azza wa jal, 10 minutes am la fi mu ne nii kay bàyyi nañ ko na dugg.
Kon mën ngaa ñëw ci tombum ñaareel bi, incha Allah. Sëñ Habibullah, mën ngaa ñëw ci tombum ñaareel bi.
Waaw, bismillah. Léegi kon nañ dugg ci tomb bi, incha Allah ñu traité ko. Léegi man Jawahirul Maani laa yor, dama leen wax taba bi ma yor mooy Daarul Xusaam, taqiq imam Ahmad Tidiane Cissé. Boobu laay sukkandikoo. Li tax may sukkandikoo téere bi mooy bëri na ay Jawahirul Maani yoo xamante ni bëri na werante, am na lu ci bokk loo xamante ni Cheikh wax na ko, waxu ko. Ma jël bi nga xamante ni authentifié nañ ko, ki ko bind daari ni daf ko sukkandiku ci texte original bi nga xamante ni Ali Harazem moo ko bind ak loxoom, maanaam original bi. Léegi man fa may tàmbalee, damay wax ni pour que ñu comprendre waxdatul wujud ci pas-pasu Cheikh Ahmad Tidiane ci Jawahirul Maani, damay tàmbalee ca tàmbalikaay ba, mooy bu fi dara nekkul, nga xamante ni dañ ni Yàlla rek a fi nekk.
Cheikh lan la wax? Boo demee si Jawahirul Maani, si téere bi ma wax, maa ngi jëlal tome 2, Cheikh Habibou, Cheikh Habibou. Jëlal tome 2, tome 2, page 56.
Volume 2.
Waaw, volume 2, page 56, nga affiché ko. Teel sama temps ba mu affiché.
Non, man nga wax bu ko Xaadim laajee rek ci lay doon.
Waaw, d'accord. Mu ngi noonu.
Waaw, laaj naa ko Effectivement, laaj naa ko. Man léegi damaa yor tel temps bi, damaa yor ñaari Jawahirul Maani, waaye moom Jawahirul Maani bi mu yor ma ak man bi ma yor du benn. Man damaa yor ñaari Jawahirul Maani. Jawahirul Maani yi ma yor bokkut ak moom yi mu yor. Léegi nag yi taf ko, soxla naa mu taf ko. Bu ko defee nag nañu wax moom ban bunt la. Bu laajee, bu fekkee laaj na la ko jiitu, ñu wax ko ba incha Allah azum indi ko. Léegi tafal Cheikh Habib, tafal page boobu incha Allah.
D'accord. Xaaral ma.
Yow Cheikh Xaadim, demal ci faslu thani fi l ahadis annabawiya wa ulumihi, demal foofu.
Al faslu thani fi l ahadith annabawiya wa ulumihi.
Waaw.
D'accord.
Fu mu tàmbalee, Habiballah, fu mu tàmbalee?
Mu ngi tàmbalee ci kaw wa yushaaru litanazuli thani alladi huwa nafsu rahmani. Pourtant yow bindal naa la ko, bindal naa la yi ma la envoyé, bindal naa la 56 2, da ngay dem rek taf.
Volume 2, volume 2, page 56.
Waaw, bind naa ko yi ma la envoyé.
Xaama taal sama caméra. Seet tet foto ba, foto ba.
Yow nga ni al faslu thani volume 2. Ah, léegi man tabi bi ma yor ak yow tabi bi ma yor bokkul. Léegi ni may def mooy taf ko rek, taf ko incha Allah fa az alfa volume 2 al faslu thani.
Sëñ Saliou, sama foto bii ni ma koy dindee foto bi, sëñ Saliou?
Mais yow sa beneen téléphone bi faaw nga yéegal ko.
Ah.
Sa beneen téléphone bi, est-ce que doo ko yéegal wala nga envoyé ma ko WhatsApp, man ma taf ko? Bu dee nga envoyé ma ko WhatsApp.
Léegi man maa ngi nii.
Waaw, xaaral.
Si Habiballah, maa ngi nii tiim al fasl thani fi al ahadith an nabawiya wa ulumihi al ixtisasiya al mustafawiya. Loolu nga wax, du boobaa nga wax, du boobu nga wax. Waaw, léegi ibaara bi tàmbalee fan?
Ibaara bi mu ngi tàmbali wa amma martabatul ahadiya fa hiya martabatu kunul xaqi.
Léegi d'accord. Léegi si Habib antaan yow tafaale ko rek, man maa ngi koy man agsi naa ci bunt bi, yow tafaale ko rek. Man soo fa agsee, man bu ko defee dem ma gis ko fii, gisaale ko fii moo gën.
D'accord. Antaana du demaale, maa ngi koy tof.
Maa ngi koy xoolale ma nit ngir mën a jàkkaarloog moom directement.
Sëñ Xaadim, est-ce que du ma génn envoyé la yëpp yow tamit ci sa WhatsApp, comme ça yow nga koy taf directement boo ko mënul gis, comme ni ma ko envoyé woon kii.
Maanaam man li ma bëgg mooy maanaam jamono ji ngay firi, man maa ngi jàkkaaroog moom nii. Léegi dama ko bëgg jàkkaaroog man ci sama téere, ndax yow boo ko indee ibaara bi am na lu ko jiitoo yooyu. Xam nga ba téere bi jàng naa ko mu jeex, waaye noté wu ma ko. Léegi comme man maa ngi ci yor ñaari tablu. Léegi damaa bëgg li ngay firi, ndax sànq gis naa, dégg naa nga benn baat boo xam ne xam naa ni côté bii la nekk, moom lay xool nii. Noo ko waxee sànq sax? Wa amma tanazzul thani.
Naam, allazi huwa nafsu rahmani bi qawlihi subhanahu wa taala.
Maanaam ban xadis la? Xam nga bunt bi Cheikh Ahmad Tidiane da doon faram fàcc ay xadis.
Waaw.
Bokk na ci man taqarraba ilayya shibran. Maanaam ban xadis la doon faram fàcc?
Mu ngi faram fàcc xadisu yanzilu rabbuna.
Ah, xadis yanzilu rabbuna, naam.
Yanzilu rabbuna kulla layla ila samai dunya.
Tayib, wax nga dëgg. Léegi xaaral, maa ngi daanaka rek côté bi la nekk.
Léegi sëñ Saliou, sëñ Saliou, Envoyé naa la ko sama beneen WhatsApp bi.
Envoyé nga ma ko, ah?
Ci sama beneen WhatsApp bi, waaw.
D'accord, gis naa ko. Voilà, léegi xaaral ma dem grand écran.
Yóbbu ko grand écran, naam, grand écran, naam.
Yow mi naal danaa.
Aja, ci ban côté la nekkee?
Yaa ngi fan? Yaa ngi fan?
Man kay benn photo bi la ma Habib envoyé, su ma juumul.
Benn.
Waaw, bu fekkee da nga nekk, waaw, avancé tuuti rek. Bu nekkee da nga nekk in kaana lirrahmani waladun kay yegg nga fa ba pare. Ci xët boobu la de.
Volume 1, page 56 moom laa.
Benn photo bi daal la. Benn man daal benn photo bi la ma envoyé, mi ngi nii, leer na naa ñi di taf bi damaa xamul nag.
Waaw, benn boobu rek laa moom la soxla.
Foofu la war a nekk de. In kaana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin. Man maa ngi koy liir nii. Ay min ahli Makka annahu la walada lah.
Waaw, mi ngi nii, mi ngi nii, mi ngi nii, mi ngi mi ngi nii, qul in kaana
Léegi léegi Cheikh Habibou.
Ah.
Waaw.
Léegi Cheikh Habiballah, Cheikh Habiballah, man agsi naa bi fi muy faram fàccee xadiisu nuzul. Bismillah, waxal ma dégg, barakallahu fiikum.
Waaw, da ngay dem tuuti ci benn ñaari xët pour yegg fi ma jëm. Donc mën naa commencer wax, incha Allah. Waaw, fii Cheikh dafay wax: wa amma martabatul ahadiya fa hiya martabatu kunul xaqi wa hiya zaatu saadij allati la matmaa li ahadin fi nayli lwusuli ilayha. Dafay wax ci martaba Yàlla bi nga xamante ni mooy al ahadiya, kennuk Yàlla ji, kennuk Yàlla googu nga xamante ni kenn mënu koo xam, kenn mënul xam Yàlla ba mu fi nekkee kenn moom kese naka la meloon. Ñu tuddee ko alxadratu tamsi wala ama zaati. Ba tey c'est la même chose. Donc bàyyi leen xel baat boobu ñu tuddee al ama zaati, danaa ci ñëwaat lu bëri. Donc mu ni day dëppoog waxu Yonent bi saa sallam, xaysu saalahu saa'il bi qawlihi ayna kaana rabbuna. Biñ laajee Yonent saa sallam Yàlla suñu borom fan la nekkoon qabla an yaxluqa al xalq, laata Yàlla subhaanahu wa taala di sàkk mbindeef yi. Fa qaala sallallahu alayhi wa sallam: kaana fi ama ma fawqahu hawa wa ma taxtahu hawa. Yàlla mu ngi nekkoon ci ama. Ama, am ñu ni niir la, am ñu ni benn genre poudre la, poussière ak saxaab ak boroom xam-xam yi nuñ ko waxee. Ma fawqahu hawa, la ca kaw hawa ngelaw la, wa ma taxtahu hawa, la ca suufam ngelaw la. Wa hada al ama huwa gaayatu butuni alxaq. Cheikh nee na ama boobu moom mooy li ñu tuddee biir Yàlla dëggantaan. Al butun nag, bàyyi leen ko xel bu baax, al ama wal butun. Donc lii moom mooy premier martaba bi nga xamante ni Cheikh mu ngi wax Yàlla, mu ngi wax Yàlla ba mu fi nekkee moom kese, dara nekku fi lu dul moom. Léegi maa ngi dem léegi ci beneen maqaama bu ñuy wax al martabatul waxda. Al martabatul waxda boobu, page bi, xët bi ci topp la, 57. Nee na amal waxda.
Mais yow man li ngay wax nii man gisuma ko fii de.
Waxaat rek: wa amma alwaxdatu fa hiya tajallihi bi kamali dhatihi fi alxaqiqati almuhammadiya.
Waaw, maa ngi foofu, foofu laa toll.
Maa ngi koy dégg, àggaleel, maa ngi koy dégg, àggaleel.
Naam, wa amal waxda, Cheikh nee na donc al waxda, waxda bokkul ak ahadiya. Waxdaaniya ak ahadiya ñaari maqaam la. Bu njëkk bi mooy Yàlla bu mu fi nekkee moom kese, dara nekk fi lu dul moom. Nee na beneen maqaama bi mooy waxda. Waxda moom mooy fa hiya tajallihi bi kamali daatihi fi xaqiqati al muhammadiya, mooy Yàlla subhaanahu wa taala bi mu feeñee ci matuk boppam ci xaqiqatul muhammadiya, mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dëgg-dëgg li mu doon. Wa hiya zaatu saadij aydan tajalla fiha fi lxaqiqati almuhammadiya, mooy xaqiqatul muhammadiya bi nga xamante ni moom moo lay wan ni moom mooy masdar, cosaanu waxdatul wujud ci sufiyanke yi, ndax la ñuy wax yépp ca zaat ba lañ koy delloo. Wa huwa tajallihi bi zaatihi an zaatihi li gayrihi fi gayrihi, mooy Yàlla dafay feeñ ci boppam, sukkandiku ci boppam. Boobu mooy martaba tajalli, mooy deuxième maqaama bi. Maqaama boobu nag mooy maqaama bi nga xamante ni ci butuunul akbar, maanaam li jóge ci biir Yàlla subhaanahu wa taala, ni Yàlla subhaanahu wa taala moom rek moo fi nekkoon, dara nekk fi lu dul moom. Ñu toog ba jëmmi jamono, Yàlla subhaanahu wa taala daal di génnee, def benn, maanaam daal di feeñ. Bi mu feeñee, dafa feeñ ci li ñuy tuddee xaqiqatul muhammadiya. Ba tey Yàlla mooy feeñ.
Léegi nga dem si, danaa leen ixaala pour expliquer dëgg-dëgg maintenant lan mooy xaqiqatul muhammadiya boobu. Damay dem, damay des ba tey ci, non, damay dellu ci volume 1 bi, page 207, 208, ci buntu faslun fi wirdihi wa ma aadda allahu li taalihi, page 207, page 207, 207. Waaw, mu ngi nii, bismillah. Foofu cheikh dafay firi lan mooy salaatul fatih, lay firi lan mooy salaatul fatih. Dafa ni dañ ko laaj: wa sa'altuhu radiyallahu anhu an maana salaatil fatih lima ughliq. Ali Harazim nee na dama laaj cheikh.
Jërëjëf, doy na, doy na. Xam naa na ngay bàyyi ba ñëwaat incha Allah say 10 minutes.